Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Dama bëggoon nga tegal ma extrait bi, après ñu dellu si waat.
Di jël seen temps. Yow moom yaay raté bi, yow ak ñi mel ni yow, yow ak kooku nga toogal muy jigéen ngay wax mu lay ree, yéen ñoo ànd di raté. Raté mënta weesu nga nekk ci benn milieu, nga nekk ci di jànku, am ci jëkkër ba màgget, sa der rafetul. Ñu ne déetee, waaye raté boobu nga doon yow, nga nekk ci milieu, nekk ci benn boîte di liggéey, nga xëy boîte boobu suur la këll, ndax yow jaroo fa dërëm ci boîte boobu, yow yaay raté. Nga génn boîte boobu dem ci sa digg ay nawle, sa digg ay moroomi journaliste di leen liggéeyal, ñu lay fay, yow yaay raté. Yow yaay raté bi nga xam ne yow yaa topp ci politiciens yi di leen maral ñu lay jox, yow yaay raté bi. Yow yaay raté bi nga xam ne yow la ñu toog di xas saw askan, nga toog ànd ak ki leen di xas, yow yaay raté bi. Yow yaay raté bi nga xam ne yaa fi toogoon barki dem boo njaay daan ne Pastef nañ ma jaay carte, yow yaay raté bi, ndax xol bu bon, xol bu tàng, te dara du ko waral nag lu dul da ngeen di gën a yées, da ngeen di gën a jël ndaare, parce que seen xol du neex, seen xol du neex. Jàmm ji Sénégal nekkee mooy nguruñ nguruñ seen xol yi. Jàmm ji Sénégal nekkee fi mu nekk nii moo leen di bëgg a rey. Jàmm ji Sénégal nekkee moo mel ni fi mu nekk nii da ngeen a yaakaar ne yéen rek yéen a war di wax, yéen a war di def. Jàmm jooj Sénégal nekkee nag moom ngeen ko bëgg a xañ, moom lañ leen di xañ yéen. Foo leen génnee te ñu génn, parce que ñun ak yéen a bokk milieu bi. Te dama ni la fii tànka jaayoo fi ngor doo gis koo tollool, tànka jaayoo fi jom doo gis koo tollool, tànka jaayoo fi bëgg Sénégal doo gis koo.
Maa ngi leen di gërëmaat. Ma tegoon leen nag soxna si pour nag ñu am preuve ci li nga xamante ni teg na ko ci sama der bi. Yëguma ko woon sax ndax duma ko déglu, dañ ma ko envoyé, ma déglu ko. Bi ma envoyé élément bi lay soog a xam yow yaay kan. Bi ma cliqué YouTube kaw ba suuf, yaa ngi saaga nit ñi. Yow kan moo la may doole? Yow kan moo la ngemb ba nga war a xëy suba? Yow xaw ma Mandela nga tudd, xaw ma noo tudd, tojoo fenn, nga ne man ngay si man ngay dugg, man ngay saaga, man ngay xas. Ah, yow nag yaa ngi touché le plafond. Xanaa xamuloo ma, man du ma tooñ kenn, mais kenn du ma tooñ, te yow yaa ma tooñ. Ah, je mets l'opinion à témoin si li nga ma wax ci lu ñaaw. Fa ma jógee, bu ma neexoon léegi delluwaat fa, maa fa génne sama bopp, defuma fa, waxuma fa lu ma ñaawal. Te yow boo ma xoolee ma mag la fuuf, dooma ne dooma yéene sarax. Yow kay la ñuy yéene sarax. Yow xoolal sa bopp. Yow léegi xanaa yow ndaw si Mandela, yow waa Pastef yow la ñu yónni. Yow da nga ne journaliste nga, da nga ñëw juux ci suñu profession bu noble bii, suñu xol yi di dagg. Heure boo xëyee yaa ngi toog sa salon boobu fiitu, ah, di xas nit ñi. Lu ñuy wax Pastef rek yow yaa ëlbatiku. Yow booy xool raté, xool ko ci keneen, mais bu ko xool ci man. Yow moomu yaa raté. Yow mi nga xam ne dañ lay fay ne la chaque matin toogal ubbi sa vidéo, ku wax ci Pastef, muy journaliste ak ku mu mën a doon, yow toogal rek nga saaga ko. Yaa yey, ndax ca sagar ya nga doon sol, léegi ñu rogool la ay jaaro or. Yaa yey di saaga gor ñi. Man woowal politicien bu la neex nga laaj ko ndax sañ naa woo Binta Diallo nan ko saagaal ma, ma fay la. Man ratew ma benn marche escalier. Du ma wax nag pour man ak yow ñuy jokkalante, déedéet. Je mets l'opinion à témoin. Saaga nga sama invité, jël sama image fii plaqué ko. Bëgg naa xam ndax correct am na ci réew mi, bëgg naa xam ndax cybercriminalité am na ci réew mi. Parce que nag yow nit ku réew nga, te ku la ko waxul dalay nax. Yow xoolal sa bopp, xoolal sa bopp. Man mi la mag fuuf, nga xool ma nga xam ndax damaa xiif wala damaa rate. Yow mu tekkiwul dara. Ah, yow nga xamante ne Sonko ba mu ñëwee ba léegi ñu baax ñëpp jël na leen teg leen ci wetam. Yow nag yow rakkaay bi nga xamante ne tekki woo dara, mu teg la fi naan la saagaal nit ñi. Si man ngay njëkkee nag, si man ngay mujjee. Yow du ma la wax dara, defuma ko pour ma ak yow ñuy jokkalante si internet de, mais je mets l'opinion à témoin. Sama affaire ak yow du jeex. Man sama morom woo ma ci plateau am fay ma, moo ma gënal politicien woo ma di ma fay naan ma saagaal diw. Te si yow ci loolu nga ne. Xaw ma ku la ngemb, xaw ma ku la ne saagaal nit ñi, mais ci man mii ngay mujjee. Yow ku réew nga, te ku la ko waxul yow Thioro Mandela dalaa nax. Yow dama def ne sa ay morom solul borosal sa bëñu salte yii Nga génn dem ci restaurant yi foo reetaan. Yow loolu naqar yaa ko teg sa bopp. Yow bu ma nekkee xale bugguma mel na yow. Tekki woo dara yow kuy bon ak kuy soxor yow la koy xool ci yow lay xool. Xoolal rek ni ngay waxee, xoolal ni nga mel. Yow ku bon yow lay jàppale. Amidou Anne mi soo ko xamul dama nga laaj ko sa patron énarque la, ENA la génne sa patron ñemew ko tontu, yow yaa koy tontu. Yow la ñu may doole. Laajal sa morom yi toogoon di xas nit ñi fan la ñu mujjee te maag yow du jeex. Maa ngi lay dégluwaat nag ba nga génnaat sa élément yëpp denc naa ko. Bu fekkee nag dañ laa ngemb ne la saagaal ku la neex dara du la ci fekk. Dinaa xam ndax correct am na ci réew mi Mamadou Thior, dinaa xam ndax cybercriminalité am na ci réew mi. Ba yow yaa war a toog di dugg sama vie privée di ma xas di ma wax na ko sudul noonu. Da ngay jaay réew réewoo da ngay jàng réew. Di nga xam ne fii nga laal laalaake man boo duggee ci man dinaa la tegg ci kaw teg la ci suuf. Am na nag lu may seet ñu may seetaan, am na lu may jomb ak lu may rus, mais man ak yow rek on va régler notre problème. Dinaa xam ndax yaay porte parole lu Pastef, journaliste nga waxoon, léegi sa masque tombé na wane na ne yaa ngi biir Pastef, yow la ñuy fay ngay saaga nit ñi, mais man boo ma saagaa dootoo ko defaat. Man benn xale Pastef du ma saaga man, waxatuma nag journaliste bu juux si suñu biir, yow ak ñu mel na yow tekkiwu leen dara, kenn yërëmu leen, kenn nawlawu leen. Nga dugg ci man naan da ngay dugg sama vie privée, loo ma xamal yow dama la xam. Da ngay dugg sama vie privée di ma attaqué yow Thioro Mandela, yow nag yaa réew te xamoo sa bopp. Fii nekk sax laay yem, man ak yow du jeex. Yow raté bu mel na yow yaay toog di xas nit ñi, yow danga maa xamal dara, danga maa xamal dara yow. Yow war ngaa toog yow di ma xas man raté, yow gis nga si man raté man fu ma jaar zéro faute. Sénégal gii dama fi am légitimité te maa ko liggéey. Yow raté yu mel na yow nag duma leen permettre ñuy dugg ci man naan dañ may wax quoi que ce soit. Bés boo ma ko defaatee dootoo ko defaat. Ni ngay xamadi kenn xamul nooy niroo sa gémmiñ gu salte gi, réew ba dof. Yow yaakaar ne ku wax rek nga saaga ko, yow yaay kan? Dugaatal si man, tu vas voir.
Ah mooy yéen.
Dafa désolé waay.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager parce que ça nous aide vraiment.